Mawqiatu Siffin, te mooy xeex bi doxoon Sayyiduna Aliyun ak waa Saam te Muawiya jiite leen. Sayyiduna Aliyun bi mu dellusee ci bi mu dëppee jógee ci waqaatul jamal ñëw Kuufa, te Kuufa moo nekkoon kapitalu xilaafa gi ak xilaafam.
HDP et religion.
Dafa yónnee, bi mu ñëwee ba Kuufa, dafa yónnee ci Jarir ibnu Abdillah al Bajali, boobu ma nga woon Hamadan. Mu yónnee ci al Ash'ath ibnu Qays, ma nga woon ca Adrabijaan, ñoom la fa Osman tegoon bi mu fi nekk. Mu yónnee ci ñoom ñu jëlal ko jaayante gi foofu, ñu ja nit ñi jaayante ak ñoom, ñu nangu, mu nangu, ñu nangul ko jaayante gi, te bu ñu noppee nañ ko fekk si. Bi ñu ñëwee, mu yabal Jarir ibnu Abdillah ca Muawiya, woo ko ngir mu dugg ci lii nit ñi dugg te mooy jaayante. Waaye Muawiya gàntal jaayante googu ni mukk duma ko def te du dañu rey ñi rey Usmaan ba noppi. Bu ñu leen reyee ba noppi, nit ñi tànnal seen bopp kilifa, njiit. Ah, bi mu demee noonu, Muawiya gàntal, Seydina Ali jàpp ni kon kii dafa bew te dafa génn mbooloom jullit mi, kon dañoo war a xeex ak moom ngir mu dellu si. Loolu ma waral mu jóg jëm Saam ngir bëgg leen a forcer ci ñu torox loolu mbooloom jullit mi. Moom Seydina Aliyun mu campé ca béréb bu ñuy wax an nu xay la, mu dajale fa ay soldaaram. Muawiya bi mu déggee loolu, dafa daal di génn moom itam, génne Saam ngir daje si ak Aliyun. Ñu daje ci joorug Siffin, mu nekk ci peggu dexuk Alfuraat. Bañ dajee foofu nag, léegi ñenn ñu ne campé ñuy jaakaarloo, ñenn ñu ne campé ñuy yónnente ay bataaxel. Aliyun yónnee ci Muawiya Aba Omar ak Bachir ibnu Aba Omar ak Bachir ibnu Omar ibnu Muhsin al Ansari ak Saïd ibnu Qays al Hamadani, ñu di ko woo ci topp. Waaye Muawiya di woo Aliyun ci ni ko jëkk lépp lijjantil ñi rey Usmaan ba noppi bala nga woote ak jaayante. Waaye noonu la mbir mi continuer ba ci weeru Muharram ci atum 37. Muawiya ak Aliyun dëppoo ci ne nan def, dëppoo ci taxaw arrêté mbir yi, signante accord yoo xam ni diirub weer lay doon, bu kenn yëngal dara, ngir jàpp ni rek jàmm mën naa am ci biir weer woowu. Waaye diir bi jeex ci lu benn te amul benn njariñ. Foofu nag la Aliyun yabale ab yéene katam, mu yéene ni: yéen waa Saam, amirul muminin Aliyun mi ngi leen di yégal ni teeylu na leen ngir ngeen dellu si seeni xel, teeylu na leen ngir ngeen tuub, waaye taxut ngeen bàyyi seenu mbewte te wuy siwu leen dëgg. Mi ngi leen di xamal nag ni leen ni yéen ñëpp sànnee noon sànni sànni sànnee noon na leen, ndax Yàlla bëggul warkat yi. Noonu nag daal di waajal ay armoom. Muawiya dal di jóg moo ko Amru ibn Haas, daal di waajal seeni arme. Wax nañu ne Aliyun dénk ab armoom ni leen bu leen leen jëkk, bu leen tàmbali xeex bi, bu leen jëkkee xeex bi, na ngeen xaar ba ñu tàmbalee xeex yéen, ba ñu jëkkee xeex bi ñoom. Bu ngeen leen gañee it, bu leen ku leen ci woon ginnaaw di daw, bu leen ko topp, bu leen ko dàq. Bu leen fekk it ku blessé ngeen di ko jekkli, bu leen wuññi it awra, bu leen mitiital kenn. Mitiital mooy rey kenn, di xar biir ba, mbaa ngeen dagg nopp yi, mbaa ngeen dagg lenn ab cëram. Bu leen jël it alal. Loolu la leen dénk. Noonu ñu daal di tàmbali xeex bi, guerre bi tàmbali. Mat na 7 fan yoo xam ni Kenn gañewut kenn, kenn mënta gañe. Xëppante suuf ak dóorante ci ay loxo sax àgg nañ ci, mu doon guerre bu tar. Bi Amr ibnul Aas gisee taruk waa Iraq, seenug dëgër, mu gis ko, ragal ne lii kat jëmul kër. Dafa wax Muawiya ni ko: waxal nit ñi ñu yëkkati kaamil yi ci xeej yi, ci kaw xeej yi, yëkkati ko ca kaw, ni leen alxuraan gi nii ci suñu diggante ak yéen. Buñ ko nangoo, guerre bi dina arrêté. Bu ñenn ñi bañee it, ña ca des danañ ci d'accord, te boobaa xaajale ko jàmm la ñuy andil, dana doon jàmm ci noonu.
HDP Religion.
Waaye noonu bi ñu yëkkatee kaamil yi ci xeej bi, ni leen alxuraan a ngi ci suñu diggante ak yéen, am ci nit yi Seydina Ali ñu wax ne Ali dañuy wujjee alxuraan nag. Ali ni leen: yaa yow yéen jaam Yàlla yi, wéy leen ci seen àq. Ñii de yëkkati gii ñu yëkkati kaamil du dara lu weesu ay pexe ak i wor. Ñu ni ko nag buñ ñu woo ci alxuraan nag doon man lu dul wujji ko, mënul mukk alxuraan dina woo ñu nuy woo ci alxuraan ñu lànk. Aliou ni leen xeex gii ñuy xeex ak ñoom, dañuy xeex ak ñoom ngir ñu mokk nangu alxuraan, ndax dañ koo sànni. Am ci ñoom ko ne: yow Aliou, wuyul téere bi Yàlla bi, buñ la ci woo, boo ko nanguwut fii la ñu lay wàcc ni la fi ñu ko dem suñu yoon, mbaa nu def la nan defoon Osman. Ah, bi mu amul pexe, mu topp leen ci seen xalaat ngir bari gañ bari, te ñoom ñëpp ñu dëppoo ci benn xalaat boobu. Waaye moom xalaat bi dafa duloo ko jàppoon leen rek ay pexe la ak i war. Bi mu dëppoo ak ñoom, dafa dal di yónni al Ash'ath ibnu Qays ci Muawiya, laaj ko lu mu bëgg. Mu ne ko nu dellu ci alxuraan, maag moom ku ci ne na tànn benn waaye bu ko gënal rek, ku ko neex rek, mën na tànn ku ko neex, ñu jël ci ñoom kóllëre ñu bañ a àtte lu dul li Yàlla digle. Na tànn kenn, ma tànn kenn, ñaar ñu daje ba noppi waatal nu ne duñu àtte lu dul li Yàlla àtte, luñ saxal rek nu topp ko ndax jàmm mën a. Asans daal ni waaw, loolu de moom dëgg la, loolu dëgg la. Daal di dellusi ci Seydina Aliyun ak ar moom, wax leen li Muawiya wax. Nit ñëpp maase ne waaw, loolu d'accord nañ ci. Nangu nañ ko. Ahlu saam daal di tànn Amr ibnul Aas, waa Iraq tànn Abu Musa al Ashari, te mi ngi tudd Abdullah ibnu Qays. Ñaari kuréel yooyu dëppoo ci ni nañu wut délai weeru koor, nañ jàpp délai weeru koor Ramadan bi ñu jëm, nañ ko jàpp muy délai bi ñu war a daje ca Dawmatul Jandal ngir mën a waxtaane mbir mi. Noonu la nit ñi tasaaroo. Ci la Sayyidna Aliyun delloo jóge Siffin dellu Koofa, waaye ab kuréel bu bokkoon bu toppoon ci moom daldi daje ci biir bu ñuy wax Xarura, weddi ko, weddi atteloo gi ñuy atteloo nit ñi, atteloo googu ñuy atteloo nit ñi, ñu ni loolu du dëgg. Atte moom ab atte moom Yàlla képp war a atte. Alxuraan ak nii dañ ko war a xool, lu mu wax ñu def ko. Tey lim nu wax moo ñu jiital genn kilifa jaayanteeg moom, biñ ko xasee def ñun ñoo nekk ci dëgg, ñee waxtuñ benn dëgg léegi. Kon wëlbatikuwaat di nangoo attewu képp Bàyyi alxuraan day teg muy dëppoo giñ dëppoo ci ni nañu wut ñaari nit ñu xool alxuraan atte nu ci loolu képp, ñoom éetal lañ ko jàppe.
HDP Religion.
Moo tax ñu dina wooye al xaruriya, ndax dañoo daje ci benn béréb bu ñuy wax Xarura. Bi ñu dëpp it ñu jaare ci beneen yoon wu bokk te wiñ njëkke woon. Aliyun tàbbi dugg Koofa, ñoom ñu lànk dugguñ, dañoo dem ci béréb bu ñuy wax Xarura wàcc fa. Ñoom mat nañ 10,000 nit ak ñaar. Daal di wax nit ñi it ni leen: yéen da ngeen jaayante ak Aliyun, kon da ngeen méngoo képp ku méngoo, di noonu it képp kum noonu. Ahlu saam jaayante ak Muawiya ca lam bëgg ak lañ bañ ñoom, jaayante ak moom ci lim bëgg, Ak donte neexu leen. Yéen ñépp, kenn ci yéen nekkul ci dëgg. Yéen ñi jaayanteeg Ali nekkul leen ci dëgg, ñi jaayanteeg Muawiya nekkuñu ci dëgg. Kon xawaarij yooyu noonu la ñu génnewaat, ndax mooy ñi reyoon Osmaan rek ñoo encadré Ali. Biñ ko encadré, ñoo taal guerre ba ci waqaatu Jamal, ñoo indiwaat jafe-jafe bii bi Seydina Ali waxee ñi biñ d'accord jàmmoo gi, ñoo indiwaat xalaatum ni laa hukma illaa lillah. Mu mel ni mbooloom fitna lañu rek mu takkoo ak mbooloom jullit mi di yàq. Ali yónni ci ñoom Abdullah ibnu Abbas, mu dàggoonte ak ñoom, waaye amu ci njariñ. Moo tax mu jógal boppam dem ci ñoom. Bi mu ñëwee, lim leen jëkk laaj mooy: lan moo leen tax a génn nii beru mbooloom jullit mi? Ñu ne ko: attewu gi nga nangoo attewu ci yow ma ci bisub Siffin képp la ñu la wedde. Mu ne: waaye man dama sartoon ci ñaari attekat yi ñu dundal li alxuraan dundal, rey li alxuraan rey. Ñu ne ko: dañoo bëgg nag nga wax nu ndax ak maandute la ngay atteloo nit ci deret yi, nit di atte ci deret, ndax loolu ak maandute la? Mun leen: atteloo wuma nit, ñun alxuraan lañu atteloo. Alxuraan am mbind la mu ñu bind ci biir ñaari feggu, du wax la ca nekk, nit ñee koy wax. Kon atteloo nit ñi. Ñu ni ko: waaw, léegi lu tax délai bi ngeen def ngeen di ko def naan nañ xaar ba weeru koor? Mun loolu dañ ko def ngir jaahil bi xam, ki réer xam, ki xamit mën a dal, mën a tey, ndax Yàlla mën naa defaree ci diir bii ñu def ni délai bi, Yàlla mën na cee defare xeet wii, yewee na le ko ci tey googu rek lañ ci jublu. Ki réere woon xam, ki xamoon it mën a delloo si xelam, ndax Yàlla mën naa defare ci diir bii mbirum xeet bi. Foofu leen dëppoo nag, dëppu delsi ci ab xalaatam, mun leen: dugg leen ci seenub dëkk, rahimakumullah. Ñu daal tàbbi ñoom ñëpp dugg si. Ñaari àttekat yi kon nan la seen mbir doxe? Biñ demee ba délai bi jeex, waxtu wi ñu waxoon waxante woon yegg si, Aliyun yabal Abu Musa al Ashari mu ànd ak 400 nit, Muawiya yabal Amr ibnul Aas mu ànd ak 400 nit ci waa Saam. Noonu ñu daje ca Dawmatul Jandal. Ñaari àttekat yooyu it, ñetteew ak ñoom ca ba ñuy àtte mooy Abdullah ibnu Umar, Abdurahman ibnu Abi Bakar ak Abdullah ibnu Zubayr ak Abdurahman ibnu Alxaaris ibnu Hisham ak Abdurahman ibnu Abdi Yaxuus ak Abu Jahm ibnu Xusayfa al Adawi ak al Mughira ibnu Shu'ba ak Saad ibnu Abi Waqaas. Ñooñi ñoo lang ak attekat yi ca biir jataay ba. Ba ñu dajee, Amru laaj lan mooy xalaat. Abu Muusa ne ko: teenoo fal Abdullah ibnu Omar. Waaye ibnu Omar moom bëggutoon a dugg ci wàlli xilaafa yeeg mbiri politique yooyu, bëggu ci woon a dugg. Wax nañu ni Amru ibnul Aas laaj na ko ni ko: lu dox sa digg ak nga mën a fal sama doom Abdullahi ibnu Amr ibnul Aas?
HDP Religion.
Waaye Abu Musa ne ko: kooku nituk dëgg la, sa doom jooju nituk dëgg la, waaye danga koo nuural ci biir fitna ji. Noonu mu laaj ko, Abu Musa wax ak Amr ibn Aas ne ko: yow Omar, yow Amr, na nga xam ne nit ñi day dañoo wéer seeni mbir ci yow ginnaaw bu ñu Wante ay jaasi ba sonn rek, waaye bu leen delloo ci ay fitna. Amr ibn al-Aas ni ko: "Luy sa xalaat? Wax ma sa xalaat." Mu ne ko: "Li ma gis mooy nanu folli ñaar ñëpp." Mbir mi doon diisoo, jullit yi tànnal seen bopp ku leen neex ñu def ko xalifa. Amru ni ko: "Lii nga xalaat, xalaat bu jub la." Ñu daal di wëlbatiku jàkkaarloog nit ñi. Booba nit ñaa ngi leen di xaar xam lu ñuy génne. Te Amru baaxoo woon a jiital Abu Musa ci bu ñuy ci lu ñuy wax, ndax li mu ko jëkke ci diin, jëkkee ànd ak yonente bi ak li mu ko mage. Amru daal ne Abu Musa: "Wax leen xalaat bi nu dëppoo." Noonu Abu Musa ñëw sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daal di wax ni: "Yéen nit ñi, xool nañu mbirum xeet wi, gisuñ lu gën a doonuk defar lii nga xam ne dëppoo nañu ci man ak Amru, te mooy nu folle Aliyun ak Muawiya, nit ñi fal kuñ bëgg. Man nag folli na leen, fal leen ku ngeen gis mu yeyoo xilaafa gi." Amr ibn al-Aas daal di yéeg moom itam, daal di ñëw moom itam, daal di wax ni: "Waaw, kon kii moom folli na kim àndaloon, ma itam folli le naa ko kim comme ni mu ko folle, saxal Muawiya, ndax mooy ki war a wuutu Usmaan, moo gën a yey ci taxaw taxawaay." Nit ñi daal di tasaaroo. Ginnaaw loolu kenn ku ne dem dëkkam. Amr ibn al-Aas bi mu ñëwee ci Muawiya, nuyu ko ci turu xilaafa gi: "Asalaamaaleykum yaa amiral muminin." Abu Musa am kersa, daal di dem Màkk. Ibnu Abbas ak Shurayh ñoom dellu ci Seydina Ali, leeral ko mbir mi na mu deme. Loolu yi mooy jeexintalu mbirum As-Siffin, muy xew-xew ba xewoon ca diggante Seydina Ali ak waa Saam te Muawiya jiite ko. Kon foofu la mbir ma
HDP Religion.
daanu.